Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, nu ñëw ak yéen ci sunu bindum ñeenteel bi, sangu farata, téereb Xurratul Ayni, ndajuk xol yi, bub Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul. Yal na Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Ci turu Yàlla yërëmaa kon bi, jaglewaa kon bi. Ana nan lañuy sangoo farata? Da ngay wut ndox mu sell moo xam ne melowa ak cafka ga ak xet ga dara soppiku wu ca. Nga toog fi barab bu suturlu te laab, jublu xibla, wax bismillah. Xibla mooy penku. Wax bismillah, raxas sa loxo ndeyjoor ba ca sa takku jara ñetti yoon, raxas sa loxo càmmooñ noonu, raxas sobe su taq ci sa yaram, raxas sa awra ba mu set. Te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas naa yéene sangu farata ngir Yàlla. Kon mel na ne booy raxas sa awra foofee nga war a yéenee. Nga jàpp njàppum benn benn. Loolu moo di cër boo raxas, cër bu ne nga raxas ko benn yoon. Njàppum benn benn mooy cër boo raxas nga cër bu ne nga raxas ko benn yoon rek. Waaye balaa ngay raxas say tànk da ngay nekk ba sangu ba noppi. Nga dellu tooyal sa ñaari loxo, teg ko ci sa doq, bomb sa kawarug bopp mu wut si sab jë ba lépp tooy. Loolu mooy xalil kawar. Nga raxas sa bopp ñetti yoon, te yoon wu nekk na lépp daj. Nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak biti, raxas sa nopp càmmoñ noonu. Raxas sa doq ba mu wër, raxas sa wetuk ndeyjoor dale ko ci sa conc ba ci sa bëti wóom, raxas sa wetuk càmmoñ noonu. Raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa waq, raxas sa yeelub càmmoñ noonu. Raxas sa ginnaaw ba mu daj, raxas sa dënn, raxas sa biir, door a raxas sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ca njàpp ma. Bu dee càngaayul àjjuma nag, bu dee càngaayul àjjuma, tànk ya danga leen di raxasaale ca njàpp ma, waaye doo leen mujje. Cangaayul janaba nag, maanaam sangu farata, mën naa wuutu cangaayul àjjuma ak njàpp ma lépp suñ ko ca yéene waale. Kon foofu mooy doon sunu yemukaay bindub tey ci bindub ñeenteel bi. Aji bind ji ci wolofal sëñ Abdul Xaadir Jaxate al imam, waaye ki ko doon jottali ci kàddu yi seen mbokk Modou Ngom. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.